Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans.
Salaamaaleykum mbokki internet Gaston Production. Tey nag ñi ngi am mbégte ak contentement nekk fii si école de lutte Boy Niang. Ñu taxaw ak suñu père Dégol, nga xam def na lu nekk si làmb, yor école de lutte bi fii. Di fas yéene sekk moom benn waxtaan bu ndaw rek, incha Allah, li jëm si làmb ak écurie bi yëpp. Père Dégol, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar kilifa gi Gaston Mbengue, di ziar Makan, di ziar staffu Gaston Production yëpp, di leen baalu àq, di baalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla koor gi ñu génn, Yàlla nañ ci fekk, Yàlla nañ fekkaat.
Amiin, amiin.
Si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waa Pikine, di gërëm écurie yi fi nekk yëpp, di gërëm entraîneur yi fi nekk yëpp, di gërëm staff yi fi nekk yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaam.
Amiin. Waaw père, tey nag ñu ñëwoon fii nag doon sekk ak sa benn poulain, mën nañ sa jarbaat, sa sët sax mën nañ ko wax mi, macha Allah. Ñu war ko utal combat si le 7 bi, incha Allah, di ko utal adversaire. Tey moom nekk ak moom si école de lutte bi yomb na?
Waaw, macha Allah, yaayam ak sama soxna ñoo bokk ndey. Yaayam ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, muy sama doom parce que maag papaam ñoo daan ànd. Ak ndoom si Yàlla si Boy Niang, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Ak suñu mag Papa Diop, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, ñun ñoo daan ànd. Ñun ñu jóge, man ma jóge fii, Boy Niang yóbbu ma Thiès. Waaw, ndax gis na sama entraînement, xëy na gis na sama bëri, mu jël ma. Ñëw yóbbu ma Thiès pour ma jàppale ko. Thiès. Fekk fa nag Yàlla dogal tamit ma fekk fa ay rakkam yu jigéen, fekk fa ay rakkam yu góor. Waaw, ñu jaxasoo ba Yàlla may ma fa soxna. Waaw, loolu tamit ma ñëw Ndakaaru fi ma dëkk, muy Pikine gii di Waxinaan. Di gërëm waa Waxinaan yëpp. Moom macha Allah muy doomu Raata. Mu ñëw ànd ak man. Raata moo daa ànd ak Fatou Guewel. Waaw, moo daa wu Fatou Guewel. Waaw, mu ñëw nekk ak man. Ma def ko tam comme doom. Parce que àdduna noonu la. Loo yéene doomu jàmbur rek mooy dal sa doom. Te mbokk la, lépp la. Waaw, di ñaan Yàlla tamit fi Boy Niang àgg sax moom mu dem mu romb.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, di ko ñaanal équipe bi yëpp, di ko ñaanal xale yi tamit. Waaw.
Tey xale yi ngay gis ni seen combat di yéex a taxaw, ñuy maytu wante seen biir, pour yow loolu lan moo ko waral?
Non, loolu ragalante rek. Bëri bu nekkee si yow da nga koy def. Bëri bu nekkee si yow da nga koy def. Gëm-gëm la. Yàlla la ko nattoo. Da ngay bëre. Mais ñun boo laajee ñëpp biir Ndakaaru yëpp, ñun daan nañ bëri cinq mbapat benn guddi. Man bëri naa deuxième combat stade ba noppi. Dem mbapat waagu ñaay, mbapat Ibrahima Ndiaye. Ah. Fekk njuga war a bëri mën so man ma bëri deuxième combat bi. Ma ñëw bëri waa Fass yi daal di ñum ñëpp benn guddi. Te bëri naa deuxième combat ba noppi. Mansour bëri naa Ibou Ndafa grand combat stade Iba Mar. Si guddi gi ñu bëraan mbapat.
Est-ce que
Mais benn combat un an, benn combat 2 ans, yooyu loolu Parce que ñoom dañoo war a génn si raison yi di bëri ji.
dafay war a jeex de.
Xam nga. Te encore raison yi maire, mais raison bu nekk war na am arène, ah. Combat yi di fa dem, mbër yu mag yi di fa dem di bëri ji.
Dëgg la.
Loolu mooy bëri. Waaw, parce que ñun daan man képp koo laaj ci biir Sénégal. Daan naa bëri samedi. Ma ñëw bëri Ngaay. Dimanche ma ñëw bëri Daara. Daaru. Booru Mboro. Wala Mboro. Ah, altine ma ñëw bëri Fass Boye. Talaata ma ñëw bëri Jogo. Àllarba ma ñëw bëri Pekes.
Toj nga département Tivaouane ko.
Ah non, damay bëri Kaolack samedi. War a bëri Diourbel dimanche.
Mais boobu day fekk nga am amour bi ak bëgg-bëgg bi. Tey boobu yéen jiitalu leen alal bi si kaw.
Non, bëri la, parce que bëri bu nekkee si yow sidit la. Bu nekkee si yow da ngay bëri. Waaw, da ngay bëree. Amul ay mootante ay kii, bu fekkee ne mën ngaa bëre te gëm nga sa entraînement, am nga ñaani waajur. Loolu mooy làmb. Li si des yëpp ay biteel yi mustaay la, ay yooyu. Mais làmb, lii làmb mooy entraînement, am ñaani Ah.
Mooy sëriñ bu njëkk. Mooy sëriñ bu njëkk.
Mooy sëriñ bu njëkk. Waaw, te entraînement moo gën a metti julli.
Dëgg la.
Kon da ngaa war a jaamu suñu borom. Julli.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, bu timis jotoon léegi fii ma toog salle bi, damay bàyyi sama micro bi dem julli. Parce que loolu la la Yàlla sant. Li si des mooy respecter sa ñaari waajur. Li si des nag mooy entraînement, gëm sa bopp.
Am na solo.
Am audace. Loolu mooy liggéey bi. Liggéey munoo nag man ci làmb ja la man ci lal bi. Mënu nekk.
Dëgg la.
Waaw, jigéen moom, mbër da koy moytu. Entraînement, tëdd nelaw.
Sacrifier sa bopp.
Waaw, xam sa bopp, xam fi kay taxaw. Loolu mooy làmb. Waaw.
Am na solo, macha Allah. Bu ñu fa jógee, dañoo gis benn fait marquant buy wër si réseaux sociaux yi. Ñu gis sa vidéo ay Ama Baldé, Boy Niang, ñu taxaw nga leen désormais yéenay entraîné ndoo ensemble et tout. Loolu nag muy geste boo xam ne ñëpp ko rafetlu.
Waaw, loolu laa bëgg. Parce que ñun dañoo amoon kilifa. Fii Falaye Baldé fi nekkoon. Papa Diop ñëw topp ci ginnaawam. Bi Papa Diop yoree Pikine, benn écurie fi nekkoon. Muy écurie Pikine. Fi la Papa Diop nekkoon. Fi la Boy Niang nekkoon. Fi la Samba Diagne nekkoon. Fi la Pape Fall Timil nekkoon. Même Mor Faram Pikine la nekkoon. Dame Suker Pikine la nekkoon. Yaa ngi dégg? Idda Fall. Suñu grand yooyu, Mor Ndaw. Suñu grand yooyu ñoo fi nekkoon. Ah, ñu dem ba si yàgg, am ñoo xam ne dañuy cop fii, cop fee, dem fee, écrit fee, taxawal fee, taxawal fee. Kooku ñëpp xam nañ ko Pikine, du ma tudd turam. Bu écrit bu jógee nekk si écrit bi dem yóbbu, parce que même tey mii ngay dégg, écrit bi la nekkoon Pikine. Ah, mais am ñu ko jël yóbbu fee. Li may wax tey xam na ko. Ah, pare jóge foofu dem si waa Kër Falaye Balde, taxawal fa écrit, jóge fa dem Alpura, taxawal fa écrit, jëm fee taxaw Parcelle. Xam nga ba écrit yi tas fii. Te loolu ñun bugguñu ko, parce que Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Dëgg la.
Kenn mënu fexe Ama Baldé ak Boy Niang bëre. Kenn mënu fexe Eumeu Sène ak Ama bëre. Kenn mënu fexe Boy Niang ak Eumeu Sène bëre. Mais kon léegi li si am solo, te man maa indi 100% Pikine bi. Man maa fi jëkk a def 100%. Fii Pikine maa fi jëkk a def 100%. Maa jëkk maa woote 100%. Woo sama xale bu ñuy wax Tafa Kanj ak Ndooy ak Lañang. Ñu gisante xale yi, ñu tas sama kër. Muy combat Boy Niang Garga Mbossé. Ah, ñu def 100% Pikine. Ma woo xale yi, ñoom bàcc seeraas ak ñoom ñëpp. Ñëpp ñëw taxaw, ñu def 100% Pikine. Mais Pikine dafa bari ay affaires yoo xam ne ñoo xam ne dëkkuñu fi, bokkuñu fi, juddoowuñu fi, yarawuñu fi, mais dañuy indi ay lobby. Lobby yooyu nag, ñun mag ñi loolu la ñu bëgg a dindi. Muy man, Jules Balde, Paala, Abdou Bakhoum, Mbaye Diallo, Baba Diallo. Ñu dindi ko, teg ko fële. Toog si suñu biir waxtaan. Bu ñu paree waxtaan ak xale yi. Ñuy bokk entraînement, bu leen neexee ñu dem entraînement écurie Falaye Baldé. Bu leen neexee ñëw fii. Bu leen neexee ñu dem si Eumeu Sène. Bu leen neexee ñu dem feneen. Mais l'essentiel, kuy am combat ñu jàppale la, ànd ak yow.
100% Pikine.
Parce que Yàlla kat moo wax loolu si Bible bi ak si Alxuraan bi. Nee na boo leen àndee rek ma ñëw. Waaw, te ñun loolu la ñu fas yéene, école de Boy Niang. Loolu la ñu njëkkee rek. Man de jiitewu ma ko, dama ko bëgg a teg samay loxo rek, ku mel ni Pala, Jules Balde. Ñu jiite loolu. Waaw.
Muy geste bu rafet.
Mais muy affaire boo xam ne xale yi nañu bokk ndey ak baay. Parce que lu ñu mën dul séddoo dañ koy bokk. Waaw, looloo tax ma def loolu. Te tamit ñu démb entraîné nañu ensemble, tey entraîné nañu ensemble. Tey suba. Te suba tamit maa ngi xaar soq ñëw ñu entraîné ensemble. Xale yi Pikine yi tamit, écurie yi tamit, xale yi ñëpp laa wax de, mënu maa lim tur ñëpp. Mais ñoom ñëpp laa wax. Bu ñu waree dem géej, jar na sax ñu jël ñaari kaar ñu dem géej entraîné ci contact.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag képp kuy nit ku baax, wala képp ku bëgg lu baax, wala képp ku bëggal Pikine lu baax, di nga nangu loolu. Waaw, parce que tamit ñun du ñu nekk ku jógee Diamniadio ñëw diñu defaral Pikine.
Dëgg la.
Duñ jógee ku jógee Dakar ñëw diñu defaral Pikine.
Dëgg la.
Préfet mos na ma ko wax, Aïdara. Nee na ma bu leen nungu kenn di jóge, kenn doo leen xaar kenn muy jóge dëkk seen dëkk di ñëw di leen defaral. Yéen ñi dëkk fii yéen a ko mën a defaral. Waaw, ñoo mën a dindi violence bi. Ñoo mën a dindi lépp li si nekk. Commissaire yi ñoo leen mën a jàppale. Gendarmerie ñoo leen mën a jàppale. Waaw. Te loolu nag écurie yi fi nekk mën nañ ko. Ànd loolu nag, loolu moo koy indi mooy ànd. Bokk ndey, bokk baay, yëkkatindoo, dóorandoo. Loolu laal laay ñaan Yàlla. Si kàttanu Yàlla. Ma bëgg nag Pikine gépp jàppale ma si. Kilifa yëpp jàppale ma si, nit ñu baax ñëpp jàppale ma si. Képp kuy nag, képp kuy mer nag bokkoo.
Mais ma tooñ tuuti, yéen a ngi waaj ak Balla Gaye booy.
Non, ñu ngi waaj, ñun chaque jour ñu ngi waaj.
Planning bi pare na pour liggéey bi.
Non, muy Ama, muy Sokh, muy Boy Niang, muy yeneen boy yi, ku si nekk école bi sa école la, ku si nekk boo ñëwee fi ñu li ñu am xam-xam ñu toog jox la ko. Te loolu laa bëgg, mag ñi jógandoo. Xam-xam yi bokk. Ñu bëri loo xale li ñu war a bëri ak ñoom, ñu déggoo si. Xale bi dem bëre ko, Yàlla may ko ndam si kàttan si borom.
Incha Allah.
Te loolu la ñu bëgg, loolu la ñu ñaan Yàlla. Ñuy bëgg nag autorité Pikine yëpp ñu jàpp ci loolu. Yàlla musal ñu saytaane, musal ñu ci waxu suuf yi. Yàlla musal ñu ci loolu, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, te bëgg naa lii lépp daal nga teg ko si.
Incha Allah, kontaan nañ baax si yow. Père de Gaulle la woon, muy monument de la lutte sénégalaise. Kon gars yi, kontaan nañ baax si yéen, di jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans.